Sabar bu neex ñu ni Louga, tànnbeer bu neex ñu ni Louga, anytime sax bu neexee dañ naan Louga. Loolu lépp bu neexee ba génn, genn jëmm moo tax. Kookee nag lañ toogal tey, ki nga xamante ni vidéo fi mu virale moom moo ko génne. Vidéo boo bañ internet bi jot ci bu mu tegu ci loxoom. Jërë ngeen jëf mbokki internet Ele Sénégal, duma leen conseil mukk ngeen vérifier téléphone am, ndax amaana di ngeen ci gis lu ngeen daree seen gémmiñ. Lan moo tax loolee lañu war a décortiquer tey ci émission tey bi. Doomu Louga la, fierté rek lay doxee ci jamono ji, ndax waa Louga ñoo ko sas muy doxal mission bi. Yéen a ngi fàttaliku jamonoy Sidi Pax, jëmm ji moo ko doon snap. Coow li bari na ak lan moo ko jëlee Louga indi ko ba Ndakaaru Njaay. Loolee lañu war a développer. Balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuy mbokki internet koy seetaan. Sama star bi, nuyu naa la.
Waaw, fay nañ la bu baax a baax. Di la nuyu.
Micro bi.
Di nuyu Sénégal gépp, di nuyu alu Sénégal, di nuyu waa Louga gépp. Louga ga ma jóge maa ngi leen di nuyu. Di nuyu sama yaay Cere Lam, maa ngi koy nuyu bu baax. Di ñaanal sama papa fa mu nekk, Yàlla yokk ay leeram, tàbbil ko àjjana ci barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin waay.
Di nuyu ñëpp daal.
Tur bi ak nuñ la gën a xamee ak ci lan ngay liggéey ak ci lan ngay yëngatu ak li waral réew mépp tey ñëpp di la ŋànk di la yàbbi, lu xew?
Tur bi de Yabal Mbay lañ koy wax. Yabal Mbay lañ koy wax, muy benn ndongo bu dëkk Louga. Waaw.
Mais da nga doomu Louga, lu xew ñu ni Louga lay neexee. Waaye lu neex Louga dañ naan sa loxo ngi ci biir, lan moo tax?
Loolu Waaw.
Doomu géwél la. Wala da nga ko judduwaale, wala sax da nga dem ci gaay ñu am luñ la mosal, lu xew?
Waaw, da juddu rek doon doomu géwél nag, doomu géwél laa. Waaw, doon géwél ba pare mooy loolu.
Waaw.
Nekk xale. Nekk xale teel a bëgg ay affaires yi.
Waaw.
Moo tax.
Nekk ci snap bi di ko
Nekk ci sinap bi, waaw, di ci góorgóorlu. Di ci góorgóorlu.
Mais lan moo la jëlee déjà fële Louga indi la Ndakaaru? Da nga daw?
Daw.
Dégg naa Louga ba nga fa gëjee 2 weer a ngi ba 3 weer. Say doomu ndey ñoo ma ko wax nag.
Louga semaine bii laa fa jógee, Dakar yàggaguma fi.
Mais lu tax booy dem Louga ngay làqatu kon?
Non, du ma làqatu pour làqatu ma de. Ay la làqatu lu may làqatu.
Dafa am lu xewoon Louga. Ay vidéo yu génn ci ay xale yu jigéen sabar. Je sais pas, ay fecc yu xaw a ñàkk a tegu ci temps. Ba ay arrestation am ci. Ñu ne vidéo yooyu yow yaa ko génne, yow yaa ko yor, looloo tax boobu ba léegi nangoo teg sa tànk Louga.
Ii, man Louga laa jógee ñëw fii, déggoo li ma la wax. Louga laa jógee ñëw fii, mais vidéo yooyu moom mooy loolu. Yàlla def na ni si ay vidéo la ñuy yëngu nag. Dañ ciy nekk di ci liggéey.
Ci ngeen di yëngu.
Waaw, di ci yëngu.
Waaw.
Di ci yëngu, di ci fo, di ci kaf, di ci ree. Mais Yàlla def na ni vidéo yooyu moom génnewul woon ci ñun.
Vidéo yooyu noonu génne woo ko wala snapoo ko? Parce que mën nga ko snap am koo ko jox. Loolu lépp mën naa nekk, mën nga ko snap bañ koo posté am koo ko jox ne ko na la ko jàllale, loolu lépp mën naa nekk itam. Vidéo yooyu da nga cee laalewul, taqiwoo ci, lu xew?
Waaye Yàlla def na ni sinabu ma ko, envoyé wuñ ma ko, kiiwu ma ko moom, loolu moom Yàlla suturaal na ma ci.
Weex dunq gi lu tax kon ñu la ciy boole? Lu xew Louga ñu dugal la ci?
Non, moo ma jaaxal loolu kay, moo ma xaw a jaaxal tuuti, mais xam nga rek mooy loolu.
Mais vidéo yooyu nu mu demee woon ba mu am benn ëpp bi ba Sénégal gépp jot ci, am ay arrestation, am ñoo xamante ni yoon da jot na leen cee jàpp?
Non, vidéo boobu nag ni ko Sénégal gépp gisee laa ko gisee. Dama yeewu comme ñëpp rek gis vidéo yi Louga, gaay yi site internet yi di ci wax, ku ne di ci wax. Ma xam ni vidéo yi filmé ma ko, te loo filmé wul moom jërul nga siy nekk di ko kii yëpp. Cooli bari woon na nag, wax ji bari woon na trop ci sama côté. Mais Yàlla def na ni kiiwu ma ko daal.
Police woowu la ci, amoo ci xaar ma Yàlla ak policiers yi woowuñ la ci convoqué, jotoo ci convocation?
Waaw, jotuma ci convocation moom, mais woowoon nañ ma ci ay appel. Xaw ma nag, xam nga nit ñi moom dañuy woote di xaw ma nag, mais woo nañ ma ci. Ñu bari doon nañ ma si woo. Ñu bari Waaw, yaakaaruma police la nag, xaw ma nag.
Mais police woowu la? Bañ la wooyee luñ la wax?
Ah non, am na ci, xam nga Sénégal moom da lay tiital ci yooyu. Woo nañ ma ni ma man la nangam brigade nangam, ku ne woo ma di wax, xaw ma nag dañuy prank, xaw ma lu xew.
Ah.
Waaw.
Mais brigade naa nga, yow nan nga réagir?
Waaw, mais tiitoon naa nag parce que xam nga rek man si loolu laa yëngu quoi, te ki ko def maa ngi moom.
Ki ndogal bi jaar ci moom, maa ngi moom ñoo bokk li ñuy def, muy ku baax. Muy ku baax, di li may filmer rek lay filmer, xëy na erreur a amoon rek mu filmer ci loolu. Problème juddu sa. Mais ku baax la. Di filmer comme li may filmer rek.
Waaw, ñu jàpp.
Mais ndogalu Yàlla moo ñëw rek ñu arrêté ko. Waaw, may profité waale di ko ñaanal foofu mu nekk, Yàlla jëlee ko fa gaaw. Ci baak Sëñ Tuubaa.
Xale jigéen ñi doon fecc fecc mi, lu tax ñu arrêté leen ñoom itam?
Xale yu jigéen yi, ah, parce que dañ ni Dañ ni ay mineur lan, waaw, dañ ni ay mineur lan, ak ñi nga xam ne si ni ñoo leen ko solal ak ki ko doon tëgg ak yooyu, waaw.
ay mineur. Kon ñoom ñëpp lañ boole jàpp. Xale jigéen ñi tey ñaata lañ woon? Ndax jamono ji fu l'enquête bi toll ak fu mbir yi toll, ñoom defeere nañ leen?
Non, man nag sept personnes laa si déggoon ni moom lañ arrêté, sept personnes laa si déggoon, mais mujj woon nañ leen a jugé nag. Waaw, ba may leen sursis. Ki nga xam ni moo doon sinap lañ ci arrêté woon. Ba yoon daan ko si un mois. Waaw, loolu daal xamoon naa ko ci.
Instant bi yan autorités yi ngay woo ñaanal leen njekk? Parce que saa yi mën naa ni ki mbir mi dal ci kawam sa collègue la. Sa lépp la, mën nga koo ñaanal njekk aussi.
Waaw, di ko ñaanal njekk ci ñëpp rek, autorités yi nga xam ne si ni ñoo nekk Louga. Maa ngi koy tàmbalee si maire bi, monsieur le maire Moustapha Diop. Maa ngi koy ñaan ak ki nga xam ne si ni mooy Amadou Mbéry Sylla, président conseil départemental, di sama xarit. Ku baax la, Mbéry Sylla ku baax la, dafa may jàppale ci lépp.
Ndeysaan.
Mbéry Sylla ku baax la, dafa may taxaw di ma jàppale si lépp, ci domaine bépp, ci domaine bi may liggéey ak yépp, Mbéry Sylla da si jàpp. Ku baax la.
Mais Baye, damay dikk nag ci kaawu Louga, problème mu Louga. Lan moo tax Louga, Sénégal, ku namm sabar da ngay dem Louga, ku namm tànn bi da ngay dem Louga? Lan moo tax spécialité boobu Louga? Saint-Valentin sax dañ koy waaj. Tabaski dañ koy waaj, événement la ñuy bañ a dégg. Lan moo tax doomu Louga dafay ànd ak loolu?
Waaw, parce que Louga aar moo fa nekk, moo tax aar moo fa ne. Aaru Sénégal daanaka ma nga Louga. Ay loolu sunuy maam la woon. Sunu maam la woon, ku mel na ay maam Demba Jeey Njaay, ay ñoom Père Mbool, ñoom ñëpp fa lañ juddoo, fa lañ cosaanoo. Te ñoo fa daan def aar. Léegi nag seeni dooma koy def ak seeni sët. Moo tax dëkku aar la. Fa mu mel noonu. Li naan lu juddoo cim tàgg fa mu jaljali quoi, looloo leen topp.
Xam naa di nga ma invité benn jour benn sabar foofu mu fee foofu Louga. Mais nga doon doomu Louga, doon doomu géwél aussi. Mënoon a def lu ne. Nga dugg ci vidéo yi, début bi naka lañ la daan jàppee? Daan nga ci am ay retour? Daan nañ la wax dina baax, jàppal ba jamono ji tey mu neex? Avant moo neex, naka la woon, naka nga daan dundee vidéo yi?
Non, vidéo yi nag moom Yàlla daa defoon dañ si daan kaf rek, dañ si daan kaf. Xam nga Louga ak nam mel. Daan dugg si xew yi di tooñ. Di tooñ, looloo ñu si dugaloon, mu dem ba affaire yi ëpp ñu doole. Mënatuñu koo bàyyi, di si tooñ, di ci kaf, di ci ree.
Mais ay kaf moo la ci dugaloon?
Waa, kaf moo ma si dugaloon moom, wax dëgg Yàlla wax. Kafa ma si dugaloon, fo ak ree.
Mais nii yaa ngi ci gis sa bopp?
Waaw, maa ngi siy gis sama bopp bu baax.
Vidéo yi mën nga cee am ñaata?
Vidéo yi, waaye yenn saa dama dinaa ci laal dara. Waaye yenn saa ma ñam ci dara.
Instant bi dégg naa Louga li tax dematoo fa, da nga leen a dépassé, amatoo fa xarit. Boo demee Louga sax doo fa toog une semaine. Nee nga ndoxu Louga bi naana toog.
Déggal loolu.
Ndax benn vidéo mën nga cee laal 300 000?
Man li ma def i di vidéo 300 000.
Gaa yi noo ma ko wax.
Man fu ma àgg si àdduna waa Louga la. Waaw, bala avant may kenn di gëm ci àdduna, waa Louga ma gënoon a ñooma njëkk a gëm. Louga ma gëm, man Louga sama lépp. Louga fu ma mën a àgg si àdduna, Louga ma fa àggale tamit. Mooy loolu, parce que ñoom laa tàmbali di ko tooñ, di leen tooñ ba léegi maa ngi tàmbali di tooñ ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais jamono ji naka nga koy dundee ba loo teg sa loxo suñ borom ndax dama naan da koy barkeel? Benn exemple laa jox sénégalais mooy Sidi Pax. Mais kooku dama koy tëjee. Laataa loolu, loo teg sa loxo jamono ji moom suñ borom yëkkati ko ba coow li jug.
Déggal muy
Jamono jii nii loo koy nooy dundee loolu? Say vidéo.
Non, dara.
Da ngay muslu balaa ngaa dugal vidéo bi wala lu xew?
Non, duma ci muslu, duma si dara, damay génnee li ne si man rek wax ko. Li ne si man rek laa génnee wax ko. Mooy loolu.
Waaw, mais ma ñëw ci sa diggante ak Sidi Pax. Inspiration bi naka la la dikkee ba nga jékki-jékki rek ci une semaine Sénégal gépp xam ko à travers sa jëmm yi?
Sidi moom Yàlla def ñu bokk koñ maak moom, muy mu doon sama xarit, di sama grand, mooma mag foofu nag.
Mais dama kaa mos a fekk gàmmu kër Serigne Seer Mbay. Maa ngi di siyaare waale waa kër maam Cheikh Amadou Kabir Mbay yëpp, maa leen di siyaare waale. Gàmm la woon, gaay yi di fees kër sëñ Seer, ma gis ko mu gas benn pax. Pax mi daal di xaw a rafet ci samay bët. Ma jekki-jekki rek jël sama téléphone comme ni may def ci vidéo yi, daal si wax ni leen kii mooy Sidi Pax, le président du Paxeur de Louga loo Kër Mbaru bala ñaa ci tëkkub alaaj jil bi, ni leen Pax et frère. Far dugal vidéo boobu, vidéo bi percé nag. Moom tamit bi vidéo percé, mu tàmbali di ci gis boppam. Fépp fu muy gasee day jël téléphone am woo ma, ña ma yebal, man maa ngi fii. Su ma ko jotee, dem jël jakarta fekk ko fa, vidéo ko te Yàlla tax. Su ma ko joteewul, ni ko tey nii la demee ak nii la demee. Loolu kese laa si jublu woon. Ba mu tàmbali di ci gis boppam, nit ñi dañ ma daan woowee fu ne: Sidi laa soxla, dama bëgg mu liggéeyal ma lii, liggéeyal ma laa. Waaw, loolu laa ci jublu woon.
Mais tey ndogal dal ci kawam, xëy na ak ni ko suñu borom jaaraleeg na mu demee, mëneesu cee dugg ndax lu nekk ci loxoy yoon la. Mais tey xanaa mënees na koo ñaanal njëkk. Mën ngaa wax li nga yëg sa xol, ndax dina la wéetal benn yoon. Dina la wéetal, sa waay la woon, sa wéetal la woon, daan na la woo, nga ko daan am loo ko daan accompagner. Tey caabi féete ko ginnaaw. Lan ngay wax ci loolu?
Non, dama koy ñaanal rek, dama koy ñaanal képp, ñëpp, Sénégal gépp rek. Ñu ko mën a taxaw, ñu taxaw ko, dimbali ko te Yàlla tax, def ko te Yàlla tax. Loolu laa koy ñaanal, fee mu nekk Yàlla génnee ko fa ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin waay.
Waaw.
Ëllëgu Marley, Marley, sa ëllëg, sa carrière, suite bi, lu Sénégalais mën a xaar ci yow tey?
Sénégalais yi nañ xaar rek, nañ xaar Baye bu Louga mi ngi ñëw, mi ngi ñëw de. Mi ngi ñëw, waaw.
Indaale lan? Looy ñëw, looy indaale tey booy dikk?
Non, maa ngi indaale doole gu bari sax. Doole gu baree bari. Waaw, maa ngi koy indaale.
Tey lan ngay wax sa soppe yi? Parce que buñ nee TikTok dañ naan sa ay follower. Buñ nee TikTok dañ naan ñoo xamante ni bëgg nañ lay gis. Bëgg nañ ni dégganteeg yow ci yenn plateforme yi, bëgg nañuy gis sa présence à chaque fois. Ñooñu lan nga leen di wax?
Sama follower yi, maa ngi leen di gërëm, di leen siyaar, parce que lii lépp ñoom la, parce que damay dugal ay vidéo, amaana ñi ma si xam sax bariwul.
Mais ci vidéo yooyu noonu, ban commentaire moo la mës a jooyloo, nga gis commentaire bi rek sa yaram daw?
Comme commentaire bu négatif wala bu
Commentaire bu négatif déjà d'abord.
Bu négatif, waaw, yenn saa yi xam nga rek, yenn saa yi nga gis ci négatif, waaye foo gisee lu négatif da nga fay gis loo xam ne
Mais commentaire bu négatif ban moo la gën a métti, boo xamante ni ba nga duggee sax da nga bëggoon supprimer commentaire?
Non, man nag li ma si gën a metti mooy comme saaga. Saaga moo ma si gën a metti daal. Waaw, parce que man mooy loolu, duma saaga.
Waaw, lu wér. Mais ban commentaire moo la gën a neex, nga xamante ni ba nga ko gisee sa xol sedd na? Commentaire ba nga ko gisee, boo demoon bay bàyyi sax, boo xalaatee commentaire boobu teewaat.
Waaw, dafa am benn ku ma mosa woo, waa Italie la nekk, ni ma fan yi yëpp dama amoon stress bu boo xam ne si nii mooy loolu. Mais bi ma gisee sa vidéo bi nga jugee si jumaa ji rek di wax naan Yàlla dalaa feeñoo nangam sangam, moo taxoon li ma kii woon lépp mu dañ ci saasi. Ba mu woo ma sax, yëkkati xaalis bu bari may ma ko. Boobu daal laa xam ne si nii am na ci ñoo xam dañ lay bëgg te Yàlla tax, am ci ñoo xam ne dañ lay topp. Am ci ñoo xam ne it bëgguñu moom, bëgguñu ko dem. Waaw.
Vidéo ba lan nga waxoon? Da nga ne da ngaa gis Yàlla, Yàlla da laa feeñ.
Waaw, dama ne woon dama dugg ci jumaa ji su joot, suñ borom ni ma yebal, gis naa, gëj naa laa gis ci loolu ne woon. Ma ne ko newoon ci projet rek, réeroo amul, ñàkk waxtaan am, te bu nu waxtaanee danañ juboo, parce que Yàlla nag kenn la, kenn la de.
Sa waxtaan boobu ak Yàlla fu mu mujj?
Waaw, Yàlla waxaan na ma ci ni ma góorgóorlul bu baax, del topp say kii, bàyyi kii. Wax na ma ko, ma ne ko dama di doomi géwal, mais yi yëpp dama koy falax na le, yaay njëkk te yaay mucc. Loolu jot nañ koo déggante maa ngi moom.
Léegi loolu bi nga waxee Yàlla, nu Yàlla réagir kon?
Naa ni ma doxalal.
Moom am nga permission.
Waaw, ni ma bàyyi, doxalal, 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 xusal ñëw.
Baye, looy tàggatoo kon?
Waaw, tàggatoo bi nag maa ngi sant waa Louga gépp.
Mais tàggatoo bi da ngay may gaay nag benn kii ñu.
Ah, bii kay bii ma leen fay kay wax. Tàggatoo bi damay sant waa Louga gépp, di leen gërëm. Waaw, di sant artiste fa nekk. Su ma ko jiitoo ci Cheikh Fall. Cheikh Fall Baba Ndiémé, su ma jiitoo ci moom rek di ko jaale doomam ji nga xam ne si nii moom moo wàññeeku fan yi, di ko jaale.
Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ. Di gërëm it Papa Serigne bu baax a baax, parce que jàpp na ci man bu baax. Di gërëm Assane Baba Ndiémé, kooku sama doomu ndey ku baax la, daf may conseil naan ma yebal lii la ak lii la. Di gërëm samay xarit yëpp. Cheikh Cissé maa ngi koy gërëm bu baax ak Xaalim liki-liki, ñoom ñëpp maa leen di gërëm. Di gërëm sama xarit it Mala Njaay, maa ngi koy gërëm bu baax, bëgg na ma lool. Bëgg na ma lool te fu mu dem wane ni bëgg na ma. Di ma way lu ma li lu neex ci àdduna ba ñëpp di ko kii. Male maa ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal bu baax a baax. Di sant samay mbokk, di ko jiital ci sama yaay booy. Maa ngi koy ji jëre laam, sama yaay, sama xarit jërë mi ci mbéy yi saax yaa nga làmbaay jërë mu nu ko dëppee daan sër jël sëru rabal ba ni ko daaj ci digg bopp bi. Sama xarit la, sama xarit la jëre laam.
Bëggal nga ko.
Sama xarit la kooku, dama koo bëgg.
Ndeysaan.
Dama ko bëgg. Amaana lii may def lii lépp moom la neex, parce que bu ma neexul woon dama ciy génn. Maa ngi koy sant bu baax sama yaay. Taxawaay bi gis naa ko, lépp moom la, wallahi wallahi, lépp sama yaay la, baaki alxuraan. Di gërëm sama mag Waa di incha Allah loolu rek laa bëgg de, teral ko.
Non, di nga ko tarali.
Di gërëm samay mag ku mel ne Pambay.
Mais gërëm bi mi ngi tàmbalee yàgg te dégguma ci asu.
Astu, waaw, astu moom tey sama cappali bong bong di sama lu ne fu ne, kooku rek laa bëgg ci àdduna, astu. Mais waxal leen ak moom mu bëgg ma te Yàlla tax, barke Serigne Bara.
Asoo ngi nii di la seetaan, doo ko wax.
Astu, s'il vous plaît, astu, barke daraje Seydina Mohamed, ti même astu, ti même, wallahi moom rek laa bëgg.
Ti même mooy lan?
Mooy dama koo bëgg. Waaw, comme ni ko tubaab di waxee.
Léegi Asu dafa bëgg nga defal ko sujet verbe complément bu wér, nga may ko ci trois phrases, asu bëgg la.
Sujet verbe asu, sujet verbe complément mooy lan?
Ñetti phrase français yoo xam ne day am sujet verbe complément.
Donc ma koy wax ci olof.
Maanaam ñetti phrase yu mat sëkk yoo xam ne duñ ko dagg, amul damm, amul dara, yu mat sëkk en français si asu mën laa nopp.
Astu.
Bu la neexee tamit def ko français géwël.
Waaw, astu, je t'aime toujours.
Waaw.
Moi tu m'aimes toujours.
Ndeysaan.
Parce que dans le mbëggeel quoi, dans le mbëggeel moom.
Asoo ngi nii di la seetaan.
Astu, je t'aime parce que moi tu m'aimes, toi tu m'aimes. Darajey Seydina Mohamed, dama koo bëgg. Waaw, maa ngi àggale nag di sant sama mag ju baax, Papito mu Serigne Saliou, maa ngi koy sant. Pambay ku baax la si man, wallahi maa ngi koy sant. Di sant Ami Collé, Ami maa ngi koy sant moom it sama mag la. Tako Mbay sama mag la, bàyyiwuma kenn. Sama rakk Fallou Mbay maa ngi koy sant. Di sant suñu kër ñëpp, sama nijaay Seex ak sama umpaañ Ndey Seen, maaw ba ci maaw mu tuuti Ndey Jóob, fàttewuma kenn. Ñoom cuuna ak ñoom ñëpp, ñoom Baye Jaga, fàttewuma kenn. Di gërëm nag sama xarit baawa borom jaam ñi ak Papa Sadi bi, ñoom ñëpp waa koñ bi yëpp maa ngi leen di gërëm, ñoom Lamine, ñoom Samba, Xaadim Pen, bàyyiwuma kenn kenn, maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax.
Il répond tout juste au nom de Yebal nekk star.
Mais nag Mais nag xam nga Yebal dafa am fu mu tàmbali woon.
Waaw. Waaw, mooy lan?
Bi man di tàmbali di def ay audio, gars yi di ko capturer, boobu awma compte TikTok. Dama amoon ay xarit yoo xam ne si ni ñoom laa daan àndal, muy waa Njang Ba Mbooj. Ñoom ku si mel ne Baara Mbooj, moom moo daan jël sama vidéo lu sama audio lu tuuti di ko estati, nit ñi naan ko senn bu leen koy kii, ba nit ñi tàmbalee di ma si xam Baara.
Audio yi, Audio yooyu ban moo ci gënoon a viral?
Ban moo si gënoon a viral boobu man la waay, audio bu ma ci gënoon a kii mooy temps manifestation Sonko yi. Moo ci gënoon a viral.
Loo waxoon ci audio bi?
Dama ni leen Louga dëkk yëpp ñi ngi mars, ñii di kii, waaye ñoom foon toog waxi xew leen gaaram place yi jàllaajoo paay di wax waxi ci ñebbe jin war a ji, gaay yi di wax waxu football teg baraada bi première deuxième tarxiis. Ñoom daal ñi ngi mel ne ku bokkul ci àdduna dëkkub alaaj jiili bii far loolu fii daal. Waa Njang jël ko, ku mel ne Baara Modou Diagne sama xarit, sama lépp. Kooku Modou Diagne sama lépp la, sama lépp moom moo ko yor. Modou Diagne sëñ Daara, Baye Modou moom it ku baax la si man. Birane Lo, Baara Fati Gueye, waa Njang gépp, Modou Lampar sama geeru, ñoom Maodo Kala, Xaadim Ndey Mbooj, ABL, bàyyuma kenn, ñoom Youssou, bu ma limee fii ba suba damay Waaw, di gërëm it Ñambur business.
Doo fi jóge.
Ñambur business, Xaadim nekk ca booba, ñoom ñoo yëkkati téléphone bu seer iPhone 14 jox ma ko.
Nekk foofu Louga, en face pharmacie Ñambur, di def ay lu baax ci Louga, jàppale jeune Louga waaye yëpp. Man maa ngi koy gërëm di ko sant. Ay téléphone lay jaay, iPhone. Bépp iPhone boo bëgg rek am na ko fa. Ñambur business, maa ngi koy sant di ko gërëm. Isaak, ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm.
Mi ngi noonu. Ñun nag dañ koy gërëmaat bu baax a baax a baax, gërëm ñi nga xamante ni ñoom la bokkal liggéey bi, ay xaritam, ay fréquentation am. Ñoom ñëpp jaajëfal nañ leen, jaajëfal ko bu baax, encouragé ko itam, ndax dafa nekk ci lancé boo xamante ni buñ ko bàyyee xel wala buñ ko mayee chance, may ko temps rek, dina réaliser loo xamante ni sénégalais mën nañ cee teg bët. Sénégalais boo liggéeyee, am ci jom, am ci fulla, am ci fayda, gëm ko, bëgg ko rek, daañ la ci fekk si. Te itam sénégalais yaa ngi koy fekk si bu baax a baax ci li muy def. Jaajëfal nañu ko, jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal gépp, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.